Mbokki, mi ngi noonu, mim adam del mim del, mi ngi noonu. Kan la ki nga xam ni mooy tibil xulubi wa dawaiha, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee naa la njool Màkka, fa mu ñu mëne du fii, waaye itam fa mu ñu rawe du fii. Yàlla bind na ko muy sujjootal Yàlla 700 at, bindaguñu asamaan ak suuf. Ba ñu Yàlla bindee ba teg ñëw ba mu ne alastu bi rabbikum, Seydina Muhammad mu njëkk waxaalu balaa. Moo tax mooy awalu man labba. Alaaj Pap yëgoon ne 18 milliards 990 440 doom la Yàlla bind, tànn ci 124 000 prophètes, segg ci 313. 313 yooyu mu jëlaat ci 25. 25 yi, juróom la ci tànnaat bi nekk 5 supérieur bi ulul azmi mina rasul. Juróom yooyu kenn la ci tànnaat, muy tànneefu tànneefu tànneefu, di premier, premier, premier. Billahi wala xatmul imaami wa zuqtidaai makaanatuhu makaanan duna duni. Moo doo ko tagg loolu, loolu tuutiwul. Seyduna Muhammad lay ngëneel la ci gën, Yàlla jox na ko Rasulullahi, moom doomu Abdullahi ji Ibnu Shaybata. Cheikh Seydi Hadj Malick Sy nee na jaratul ngay xuus di dem ci ay dëkk dëkk pour xam ñan ñooy maami Rasulullahi. Tabarakallahu, trésor yi ngay uti maa ngeet ay jamaa yu gën a leer weer. Yaa raisal bahri lil asdaafi indi asdaafun biha durratun ala min al jalami. Seydina Muhammad mooy nuuru Abdallah Ibnu Shaybata Ibnu Hashim Ibnu Abdul Manaf Xusay Kilaab Murata Kaab Luway Ghalib Fihir Malik Nadir Kinaanata Huzaymata Mudrikata Ilyas Mudar Nizar Maar Adnaana maami góori jeex. Mu ne Fatimatu maami jigéen ñi, Salma Atikatu Hubbe Fatimatun Hind Waxsheetun bintu Sheybaani wa Maawiyatin bilwaawi Salma wa Layla wadalam tulami min hunna jandalatun la tansa Atikatun wa baratun suma bintu Sahri dil karami Salma wa Layla Rababun Sawdatun wa Muanatun wa Mahdatun lil abyaatu taxtanimi Aminatu bintu Wahbin Ibnu Abdi Manaf.